Dem ci banque ne ko kat tey dama bëgg a tëgg làmb, lebal ma xaalis ma tëgg làmb. Loolu ku ko wax banquier, boo ko wax daf la war a dàq ci biti, ndax làmb wóorul, bancable. Loolu il faut ñu xam ko. Mais dama am entreprise boo xam ne su may entreprise dañu am ay crédit bancaire comme tout le monde, comme ni ko ñëpp di amee. Te loolu c'est très normal. Te depuis des années maa ngi liggéey Sénégal, doo ma dégg ci ay impayé, doo ma dégg ci ay solvable, doo ma dégg ci yooyu yëpp. Damay liggéey comme un bon citoyen sénégalais.
Mais man damay dégg Chaque fois boo tëggee benn promo benn lamb, damay dégg kii naan Bombardier, yàgg naa ko dégg mu naan Aziz Ndiaye fay ma sama xaalis ak fay ma lii, jox ma lii, jox ma nangam.
Non, loolu doo ko dégg. Man je suis le plus crédible des promoteurs. Lu coow li di bari ba damay fay. Mais il faut mbëri aussi ñuy bàyyi xel ni on a des contrats de sponsoring. Tey li ma sponsor yi ameel moo ëpp fuuf li ma ameel mbër yi. Te pourtant musuma dem ci benn sponsor di ko porter plainte, musuma dem ci benn sponsor di ko acculer pour mu fay ma. Tey ameel nañ ma plus de 200 millions ci sponsor yi. Li ma lay wax, Yàlla moo ma tiim. Sponsor yi ma sponsorisé yëpp, ñëpp ameel nañ ma xaalis actuellement nii ma fayagul. Mais on est des partenaires, excepté Patisen, moom day fay intégralité. Ah, moo wax ko muy groupe Patisen, moom dañuy fay intégralité. Mais ñeneen ñëpp ay contrat la ñu am ak ñoom, échéance par échéance. Mais mbër yi des fois duñu comprendre. Yow yaay jël sax sa fonds propre bi nga moomal sa bopp jox leen ko pour tëdd nelaw.
pour am jàmm, Ñu bañ a la weeje ci média yi.
Man du ma ameel benn mbër xaalis. Mais aussi tam léeg-léeg situation, ndax mënoo ameel mbër 40 millions par exemple, sponsor ameel la 200 millions, foog mbër bi xaar. Sponsor génn si ñeente, foog mu xaar. Loolu mooy waral léeg-léeg mbëri di yuuxu. Te ku ci bëgg combat sa da lay sonal. Bu combat bi jeexee ñu taxaw, sama xaalis, sama xaalis, sama xaalis.
Sonal.
Ñooy problème yi promoteurs yi am yëpp, ñoo leen koy teg. Te dañ leen di acculer, sonal leen. Moo tax daal employeur yi sonal la leen ko am.
Waaw, moo tax employeur yu mel ne yow fas yéene démissionné.
Waaw, man moom damay rendre lingue yi pour dire vrai. Ak conseil yi ma jot yëpp ci suma ay nit ak suma ay am di jàmm, li gën ci man te gën ci vraiment ci suma liggéey, gën ci sama njaboot, gën ci sama entourage, mooy vraiment que bu ñu defee combat Gris Bordeaux Tyson ba pare, wax dëgg Yàlla, ñu toog ba situation changé. Changé nag mën na nekk 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans. Bu situation bi demee ba changé daal, mbëri xamaat seen bopp, xam ni xaalis du caaxaan. Centaine de millions yooyu, bu situation bi réglé, mën nañ ko. Mais tant que situation bi mi ngi demeuré, man moom je me
Man xam nga la may ragal nga def wax waxeet, ndax yéen promoteur tàmm ngeen ñu.
Non, man dama lay wax.
Aziz dafa kii nu mu tudd Gaston def na ko fi ba taay, bàyyi naa, bàyyi naa, nangam nangam, woote fii kiran karang, da ngay jékki-jékki dégg ñu Gaston bi tëgg na combat nangam, yow tamit.
Mais xam nga yow sa liggéey sax léeg-léeg nga jël pause ne gisatuma lu ma xam, damay toog.
Waaw, loolu am na.
Loolu moo am ci làmb. Ñi ma gis, gisuma lu ma xam. Wax dëgg Yàlla, situation yi ma gis, gisuma lu ma xam. Li ma xam gisuma ko, la ma xamoon ci làmb gisatuma ko. Sponsor yu joxe des centaines de millions amatu fi. Mbër yu laaj des centaines de millions du fi jeex. Te loolu jëmul kër. Mbër yi xaalis ba la ñuy laaj, sponsor yi joxeetuñu xaalis. Mbër ko ren combat bi gën a bari ci combat yi tey, Balla Gaye Bombardier bi ñu doon coow lépp, jaay ñu sax 35 millions.
Jaay leen 35 millions.
Ci stade bi.
Déedéet.
Waaw, kan moo 35 millions matul sax moitié cachet bu Bombardier. Léegi lan la mbëri bëgg?
Waaw.
Loolu léegi ñun ñoo fi nekk di dem fëgg bureau sponsor yi, bind këyit, wax suba wax ngoon, bu ñëwee jëlaat xaalis yëpp jox leen ko, ñoom ñu toog. Koo ci wax mu naan la damay yóbbu sama yaay màkk, damay dem. Yooyu ñun ñu am yaayam xam yooyu jeex na, yooyu xew na léegi, yooyu jeex na. Koo ci wax mu naan damay gérer sama carrière, dama am carrière, dama am staff, dama nangam, dootuma wàññi, dootuma yokk. Gisatul loo wàññi, doo ko wàññi.
Waaw, wax dëgg de.
Gisatul loo
wàññi, doo wàññi. Bala ngaa yóbbu sa yaay màkk.
Yàlla xam na dootuma wàññi loo kenn, ndax dootuma fay bay wàññi.
Waaw, loolu defal na. Léegi da nga dugg ci politique yow, loolu lañ may dëy léegi.
Man duma politicien. Politique moom dama am ay xarit.
Mais Mais lëkkaloo nga xam Malick Gakou de.
Non, Malick Gakou kay, man ak moom soo ak suukar la boole naan wala boole tuur rek. Je suis fier d'être un ami de Malick. Loolu du ma ci ragal. Man sama frère la. Man bu ma ànd ak nit damay ànd ak moom rek. Man ak moom ànd ba fa mu bëgg a jëm rek, moo xam fu mu jëm.
Waaw, bu duggee ci, mais moom moo di mi ngi ci politique bi moom.
Mais c'est très normal ñu soutenir ko ci.
Léegi bu la ci xëccee nga duggaale ci.
Non, man du ma politique. Mais am naa sama carte. Woote naa sax fu mu bugg la woote ndax Malick Gakou. Def naa lu ma bëggul def ci politique.
Mais xanaa moom dafay tuuf xaalis moom moo tax.
Ban jox xaalis?
Ah, moom Malick Gakou xanaa day jàppale noonu.
Ban jàppale?
Signé la ay chèques yooyu da nga naan signé waat ay chèques moom.
Malick maa gën a Maa gën a dëgër, dama si jàppale. Suma grand la, je le respecte bien vraiment, xam nga. Moom fépp fu mu dugg dañ koy jàppale quoi.
Mais politique en tant que politicien, dugg si parti wala créer sa parti.
Non, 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 non.
Loolu envisagé woo.
Politicien wóorul, boo ko nekkee tey dañ lay fal, suba ñu fol la quoi.
Waaw, loolu moom dëgg la, gëm naa ko, li nga nekk gën a wóor politicien moom.
Comme léegi Wóorul, damay bañ ma dem local yi, ma dem local Gañe ma, ñu dàq ma.
Amul Ñu dàq la, waaw, toroxal la. Léegi Aziz, fii jeexalee, ah, mooy sa mbokk moom Assane Ndiaye mi ma nga xam ne fi mu nii moom teg nañ ko loxo. Man nag promoteur yi daal, man daal promoteur yi daal mooy loolu, promoteur yi boo leen déggalee ci ay boru banque, ñu jagat jagate leen, yóbbu leen fële.
Ah bon?
Yaa leen di en pagaille.
Dafa am ñu boru banque, ñaan la ñu yóbbu fii?
En pagaille, ah, am na xam nga damay bañ a dama ci bañ a def diffamation ndax comme man dafa information yu jot yoo xamante ni.
En tout cas li ma la mën a wax
Mais bii Assane Ndiaye bii moom, Assane Ndiaye si def naa tout le temps yéen a ànd yéen ñaar, non?
Non, ci làmb ji, waaw, bien sûr.
Voilà, ci làmb ji, Waaw, mooy fi mu nii moom ma ngi def koor bu xaw a métti lay def fi mu ne.
ci làmb ji rek laay ànd ak gars yi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal vraiment, situation yi mu dugg yàlla na ko yàlla oyofal. Assane moom promoteur la boo xam ne depuis des années mi ngi def liggéeyam, mais lamb moo xaw a doy waar daal. Mais ñu koy ñaanal situation bi kenn yéene ko ko, ndax jàmbaar la, yàgg na wax ni dafa bëgg a liggéeyal làmb, bëgg na ci liggéey lu rafet. Comme liggéey boobu yéene boobu mu am ci làmb, yàlla na ko yàlla jàppale. Et ensuite situation yi yàlla mën na def sax vraiment mu sedd guy, mais kenn yéene ko ko te ñu ngi koy ñaanal aussi, yàlla na ko ci yàlla.
Ah, c'est que tamit yéen seen affaire tëgg combat yi, yan fi ay kii, ay seen tournée yooyu ngeen def ci biti. Ah, am na si ñoo xam ci la ñu profité waale ay Pape Sila yi nga xam ne nooyu lu dul génn États-Unis ngeen ak ay France, mosul jël avion Pape Sila mi mosul sax jël avion dem Gambie.
Lamb.
Donc ñooy ñëw xam gis benn Aziz Ndiaye jox ko benn jox ko benn 2 millions yooyu.
loolu gars yi Loolu moom képp ku koy def.
Te am ñu koy def pagaille.
sa métier Di jël ay nit di yóbboog di tukki. Loolu moom àndut ak tëgg làmb.
Dëgg la.
Làmb dañ ko war a sellal, dañ ko war a rafetal. Képp ku koy def it na nga ko bàyyi. Image yu làmb rek la ñuy yàq.
C'est sûr.
C'est pas bien pour la lutte. Et ñun ay jeunes lañ, mën nañ am lu nekk. Waruñu dugg ci ay détails yoo xam ne ay yóbbu nit, ay yóbbu visa, loolu da lay sonal rek. Loolu may dara.
Dëgg la.
Fii boo doon yóbbu 1000 personnes par jour it du tax nga bari xaalis. Mën nga liggéey lu ko gën a simple, am jàmm. Man daal fi ma toll jàmm laay ñaan. Mbiru làmb moom leneen ak sama kanam lu làmb, wax dëgg yàlla.
Waaw, loolu mën na. Aziz Ndiaye, Aziz production.
Lamb daal
Am lamb daal, yow jël nga sa retraite.
Non, jël naa daal retraite bu jeune quoi.
Bu jeune, waaw, kon jeune retraite nga. Kon yaa ngi jaay presse da nga kii di waxee Lamine Samba.
Waaw, vraiment daal,
Alors Aziz, ñu lay remercier, dala bàyyi nga tàggatoo ak Sénégal yi la doon seetaan.
Waaw, jërëjëf, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. Di la gërëm yow Aïssatou, vraiment que ni li ma Gaston doon wax ci yow, xam naa gisuma ko tey, seen koor gee la jàpp, yàlla na sa Vraiment di nuyu équipe bi nga àndal, ñoom Medoune Mao, gars yi, xam naa koor gee tax ñu xaw ma yërëm tuuti.
Waaw, damaa sonn tey ci
Di nuyu waa TFM yëpp.
Waaw, moo tax.
Di nuyu Ndiaga suma xarit, di nuyu gars yëpp daa nga xam ni Sénégal yëpp maa ngi leen di nuyu.
Waaw, gars yi.
Di nuyu suma, comme ni nga ko waxee, le grand coordonnateur Baye Ndiaye. Di ko nuyu, nga xam ne lépp moo ko coordonné, ak mon ami et mon frère Elimane Lam aussi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu soxna yi bu baax a baax, di leen jégalu, di jégalu Sénégal yëpp.
Voilà, ñu ngi lay remercier bu baax Aziz. Yow moom ku ñu yàggoon bëgg a jàkkaarloo, ndaxte jeune nga boo xam ne yaa ngi créé ay emploi ci mim réew. Et loolu tamit ku koy def ku ne rek ku ñuy sawar woon Sénégalais yi la, ndax koo xam ne nii moom am nga sa ay weccet, mën na ko dugal feneen, dugal ko ci ay jeunes ne yow di leen jàppale. Te comme ni ma ko waxee rek, amoon na ay pa Gaston yooyu nga xam ne ñoo fi nekkoon, dañu xaw a rey, dañu xaw a sonal, defe ne lamb yi ñoo ko moom.
Moo ko moom.
Dégg nga, yow nga ñëw kajj ko yóbbu ko retraite. Xam nga Gaston moom day defante, kajj ko yóbbu ko retraite, dégg nga, ñoo taxaw vraiment joxe ay millions ak yooyu. Loolu c'est important. Donc ñu lay encourager ci, je suis d'accord avec toi, boo defee wax waxet nag moom sa affaire la, mais Non, je suis d'accord avec toi.
Sama wax dafa leer. Situation yi moom retiré rek.
Vraiment, vraiment, ça moom je suis d'accord. Am nga ay jeune nga, am nga ay famille, am nga ñu nekk sa ginnaaw di jël di joxe ay millions ay nit comme ça ñu taxaw fii di lekk ay hamburger ak di def yu kenn xamul. Donc yooyu la neen la. Je te remercie, di remercier bu baax nag sama xarit bu bees tàq bi di Baye Ndiaye, sa rakk boobu ma koy remercier bu baax, ndax dëgg-dëgg li yëpp moom la. Ñu koy remercier, di remercier tamit sa waa kër. Ak nag tey gis nga groupe Futurs Médias daanaka ñëpp a ñëw. Lamb ji moom dafa am doole ba nga xam ne même suñu média yi ñun moom lamb daal mi ngi nii daal, li daal mooy lamb. Anamu sax waa ji Maaw Cissé. Maaw Cissé mu tekkiwul dara, mi ngi fii ak Dunz ma dun. Ah, yow xaw ma la muy kii bu ko siiw yow.
Defar clim bi.
Dafa clim bi, sa clim bi dara baaxu si, dañoo tàng. Waa ji dafa clim bi, li nga defar si ay kër Aziz Ndiaye dara baaxu si. Yàlla nañ la dàq yow. Ak Pape Sila bi nga xam ne ñàkk tekki dara yi moom tamit, ak nag le grand réalisateur vraiment Djibilaye Diop, ak montage bi nag Bobo Chine la. Mais dama fàtte nag Djibilaye, yow jël ma rek sama yu baax yi ma génn.
Moo def nii.
Waaw, moo def nii sama doomu ndey jooju. Complexe d'assaut, ah, Soda Cissé, Mamor moo jaar fii, Mor Chéri Mati ak xale ñu nekk ci complexe d'assaut yëpp, ñoom Maam Jaara, ñoom Ndey Mareem, ñoom Yaayaay gan gi la maison daal, bëgguma fàtte kenn. Ñoo jaar fii ci Woodin, oyofal ko rek, adresse baa ngi nii ci wet gi, Chimère nga def ko fa rek. Mbokk yi, Face to Face beneen dimanche incha Allah.